Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Di nuyu, di leen ziar, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo Baol Média. Man la Sista Eva. Sista Eva nag tey wàcc na ci sur le terrain, bëgg a def ak yéen ay reportage yoo xam ne yu am solo lay doon. Tey nag ma wàcc fi ma njëkk a yem nag mooy fii, ñu ngi fii ci Mbàkke, table caabi ak France RTS bi. Ma fas yéene ñëw man Eva nag présenté leen li nga xamante ne nii mooy ay waxtaan yu am solo, ndax parce que ñi ngi waaj ñi nga xam ne mooy màggalu Touba ak dëkk bi ni muy doxee ak dëkk bi nga xam ne gas nañu ko ba xam dina egg wala lu egg. Loolu lañu wàccoon sur le terrain, ñu xool sama caméraman. Kon dañuy ànd rek daal di doxantu, daal di dugg ci biir, xool fi mu fekk, laaj ko xam lan mooy xalaatam. On y va, ñu dem. Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, comme ni ma leen ko waxee, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey nag ñëw naa fii ci Mbàkke ci table caabi, ma fekk benn sëñ boo xam ne mu ngi tudd Mame Cheikh. Mame Cheikh nag moom laa njëkk a dalal ma wàccee sur le terrain. Mame Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Awa. Mbaa yaa ngi am jàmm baax?
Waaw, ñi ngi am jàmm bu baax a baax, Mame Cheikh. Tey nag dañoo wàccee sur le terrain def ay reportage li nga xamante nii mooy màggalu Touba. Ku ne xam ne ne ñëw na ba pare, ku fi Yàlla bàyyi. Ñu gis ne jamono bi dëkk bi, yaakaar naa képp kuy dox ci mbedd mi gis nga li fi xew. Ah, mbedd yi nga xamante ne jamono bi dañ koo gas, te li ko gas kenn def ko lu état. Léegi ma yaakaar ne état buy liggéey war na mën a teel a def balaa programme yi mel ni événement yi mag yi di am. Mame Cheikh, loolu lañ bëggoon wax nga mos sa xalaat.
Waaw, loolu moom comme ni ko ñëpp gisee, ah, gars yi ñu ngi yokk tëli bi ngir bëgg màggal gi bu ñëwee, maanaam lépp am solo. Te maanaam dafa doxee ni état noonu la doxee, état noonu la doxee. Maanaam état balaa ma mën liggéey dëgg, faaw événement boobu gën a jub si. Ndax boo gisee yeneen xew-xew yi nga xam ne day am sax, boo gisee yeneen xew-xew yi day am sax, dañuy bàyyi ba loola jub si bu baax a baax, ñu ci soog a mën a wax. Mais lii ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax, li nga xam ne Macky Sall def na ko ci Touba, di ko rafetlu bu baax a baax. Te nga xam ni maanaam donte dagg nañ tëli bi sax, ñu ma yàq defee, mais man gëm naa ni man dina pare balaa màggal. Waaw, dégg naa ci nit ñi bari nag ñu naan du pare, mais gëm naa ne man dina pare balaa màggal, parce que état noonu la doxee. Maanaam man gëm naa ne man sama yëf daal dina pare balaa màggal, man gëm naa loolu, waaw.
Waaw Mame Cheikh, lan nga ñu ci mën a yokkal li nga xamante ne nii tey wàcc nañ sur le terrain di ko waxtaan li nga xamante ne nii mooy askan wi, lan nga ñu mën a yokkal ci programme mu màggal gi ak dëkk bi comme ni nga ko waxee?
Waaw, màggal gi moom dugg dara loolu di ko waaj rek. Ñun murit moom màggal dong la ñu am, te màggal dañ koy waaj bu baax a baax, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee woon rek. Bis bi sama bisu mbégte la, maanaam bis bu ñëwatee, li ko commencé ci gileem ba ci ginaar, lu ci waay am rek bu ko xeeb na ko ci. Ñu moom dañoo fas yéene suñu alal li ñu yoroon, li ñu lépp fas yéene kaa def ci màggal gi, di ko waaj bu baax a baax a baax baax, bëgg dëkk bi set, nit ñi ñëw, ñu commencé sant Yàlla suñu borom comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee. Waaw, jéem a lu waay am rek, gileem ba ci ginaar, lu waay am rek da nga ko rey, durus jàng alxuraan, durus xasida yi, salaatu ala nabi, lu waay man rek, waaw, na nga ko def, ndax bis boobu man bisu mbégte la. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko wax, ndax boobu noonu ba muy génn, nekku ni bi mu ñëwee la ko soog sant, mais ba muy génn la wax. Ndax di sababu xay ba am na laaha araada an anaala min lu jaay wan akuna saakan fii xam wan akuna xaadiman fii daw. Waaw, loolu maanaam na ko ñëpp xam. Ñu fas yéene waaj màggal bu baax a baax a baax a baax, nga xam ni ñun ñëpp, ñun moom màggal gi dong la ñu am. Waaw, maanaam bis bu màggal gi jàllee sax lañ koy commencé di ko waajal wut déwén. Waaw, kàttan Yàlla ñu koy waaj bu baax nag.
Waaw, kon mbokk yi nga xamante ni ñooy déglu Baol Média, ñoo ko gisandoo. Mame Cheikh, macha Allah, kàddu yi rafet na, fi nga ñëw am na solo. Mame Cheikh, dama lay laaj sa kàddu yu mujj.
Waaw, xanaa sant leen yéen waa Baol Média, da ngi leen sant bu baax, leen wax ni li ngeen def nii am na solo trop. Wax dëgg Yàlla, di wàcc di waxtaan ak nit ñi ci biir dëkk bi, loolu am na solo trop. Wax dëgg Yàlla, dañuy ñaan Yàlla si kilifa yi, Beeg yooyu gën ñu dimbali ci mbënd mi xaw mi am Tuubaa yooyu noonu, gën a ñu dimbali bu baax a baax na, parce que dëkk côté Ndaamaatu yooyu noonu ak Sora yooyu xaw nañu sonn trop wax dëgg yàlla. Waaye daal ñoo ngi rafetlu daal wax dëgg yàlla daal Macky Sall ni muy liggéey dëkk bi. Waaw, ñoo ngi koy rafetlu bu baax, yokk mi yokk tali bi am na solo bu baax a baax a baax. Waaw, sant nañ ko ci baax, mais sant nag yéen waa Baol Média, amuñu seen fay, yal na leen yàlla fay.
Jërëjëf.
Ngeen dem ba mu nekk tali.
Amiin amiin, jërëjëf Mame Cheikh, macha allah, kàddu yi rafet na. Ñun tamit ñu ngi lay remercier bu baax a baax, parce que bi ñu ñëwee nangu nga wax ak ñun, te loolu ci oyofu doomu aadama ci la bokk, parce que xam ku ne xam ne ne am réew mënut a ñàkk li nga xam ne nii moo di média, parce que yaakaar naa ne boo nee Bawol Média rek ñu ngi fii ci Bawol, boo waxee Bawol Média wax média, te comme ni ma ko waxee sànq rek, réew mënul ñàkk loolu. Kon yow Mame Cheikh, dañ lay remercier bu baax a baax ci nangu bi ñu nangu ñu ñëw wax ak yow, parce que lii nag askan wi dañ koy soxla bu baax a baax, rawatina suñu mbokk yi nga xamante ni ñi ci diaspora bi dañ koy bàyyi xel lii nga xam ne mooy Bawol Média, ndax Bawol Média mi ngi fépp fépp, ñu ngi ko seetaan, ñu nekk bitim réew ak ñëpp dañu saa ñi nga xam ne moo di Bawol Média. Maa ngi fi nekk ak nag beneen mbokk boo xam ne moom tamit wax dëgg yàlla nit bu baax la, parce que léegi laa fi ñëw, wax dëgg yàlla mu nekk nit bu baax, moom tamit yaakaar naa ne am na ci xalaat bu ma def lu dul egg ci moom rek nuyu ko.
Ibra.
Ibra, salaamaaleykum. Waaw Ibra, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñi am mbégte lool wax ko loo gis rek ak suñu borom fi ñu koy jaarale, parce que léegi laa fi ñëw, wax dëgg yàlla nga nekk nit bu baax a baax. Tey nag ñu wàcc sur le terrain di def li nga xamante ne ni mooy reportage jëmale ko ci li nga xam ne mooy màggalu Touba, ak comme sa mbokk nu mu ko waxee sax, dëkk bi nga xamante ne ni gas nañ ko te ñu jàpp ne du fi egg, ñii ne mën naa egg. Ibra, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay soxna Awa di waxtaan am na solo lool. Li ma laaj moo di màggal jub suñu gas dëkk bi yëpp, loolu de bu dee dina àgg lu baax la, lu rafet la, ndax loolu mooy rôle état. Xaw ma nag bu ci leneen raxee pour commencé ko yegg nga ne lii laa fiy def, loolu du lu bees, yàgg na, waaye bu dee dina àgg moom lu baax lu rafet la, ndax loolu mooy taxawaayu état, te loolu tax ñu teg leen kon du information. Waaw, loolu laa gis.
Waaw, jërëjëf sëñ bu baax bi. Léegi nag lan nga ñu mën a yokk ci li nga xamante nii jamono bi ñu ngi waaj li nga xam ne mooy màggal Touba, yàlla na ci suñu borom yóbbu ak jàmm ak salaam te ñu fekkee ko tal ko te man ko, lan nga ñu mën a yokk ci événement bu mag bi nga xam ne mooy
Waaw, màggal suñu bis la, suñu sant leen ma yàlla la sa wax lu ci waaye def it sa bopp la, ndax ki fonk bis bi ak koo fonk duñ masa yem. Man sama gëm li ma gëm. Kon nag ñoom it ci biir wax dama bëggoon wax léegi ne bu sëñ bi ne sant leen ma yàlla bisu màggal bi muy lu rëy ci ñun, te amuñu lu dëkk bi, lu gas dëkk bi fekkee neen fa yegg, loolu lu baax dañ ko war a rafetlu waaw.
Waaw, macha allah, kon sama mbokk kàddu yi rafet na. Ana lan moo nekk sa kàddu yi mujj?
Waaw, la sant di la gërëm rek, rafetlu sa taxawaay bu baax a baax. Mais Baol Média moom ca kaw ca kanam rek, dem ba nekk rajo ñu koy dégg yëpp nekk télé, loolu mooy nekk suñu kàddu. La sant di la gërëm.
Waaw, kon nag mbokk yi nga xamante ni ñu ngi saan Baol Média, kon ñoo ko déggandoo, wàcc nañ tey fii ci sur le terrain, parce que nee naa leen Baol Média moom seen mbégte ak seen bànneex rek ci lay dox. Lépp loo xamante ne nii buñ ko defee tegal leen ko ci seen télé Baol Média, ngeen am mbégte yéen ñu koy seetaan, yéen ñi nga xamante ne nii yéen a si foo Baol Média. Man la Sista Eva, maa wàcc tey sur le terrain fas yéene leen defal ay reportage yu am solo. Tey nag ma ñëwoon fii nga xamante ni mooy place Mame Cheikh, ma fekk ko ci ak mbokkam ak xaritam, macha allah, mooy mu nekk tailleur. Xam naa beneen yoon damay ñëw xool li nga xamante ne liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa koy def, mais am mbégte ak contentement lool, parce que lii mooy àdduna, nit ki dañ cee soxla oyof. Ñëw naa ngeen dalal ma, loolu moo permettre tey ma njëkkee fii nga xam ne tey nii mooy seen place. Kon kontaan naa ci yéen bu baax a baax, ma leen di ñaanal li ngeen bëgg yéen a ko xam, yàlla na leen ko suñu borom defal. Kon sama caméraman mën nañoo yamani foofu, ñu doxantuwaat ci ba ci mbedd bi. Kon jërë ngeen jëf, sant ngërëm ñeel na leen. Ñi nga xamante ni yéenay teewlu Baol Média fii ci Mbacke Bawol. Tey nag comme ni ma ko doon defee rek saa su ne, man Eva maa ñëwaat fii ci marché bu Mbacke, ñëwaat seet si waat leen, fekkaat fi ñi nga xam ne macha allah fekkoon naa fi sama yoon bu njëkk, ma ñëw ñu dalal ma. Kon maa ngi fii ci marché bu Mbacke. Tey nag ma wàcc sur le terrain di leen defal li nga xamante ni mooy reportage, parce que Baol Média lépp loo xamante ni seen mbégte la ak seen bànneex ci lay dox saa su ne. Tey nag mu ñëw ci place bu Mame Cheikh Foskat fii ci Mbacke Bawol, mais am mbégte ak bànneex loolu fekkaat ko fii muy dóor waar, parce que xam naa ne macha allah dóor waar rek lay def. Mame Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Di la gërëm. Maa lay fay tamit. Maa lay fay bu baax a baax.
Jërëjëf Mame Cheikh, macha allah, nuyoo bi am na solo. Mame Cheikh, li ma lay laaj mooy ku ne xam ne jamono bi ñu ngi waajal li nga xamante ni mooy màggalu Touba. Yal na ci suñu borom yóbbu ci jàmm.
War ma kooku yow.
Ñu gis li nga xamante ne nii jamono bi moo nekk ci nga xam ne mooy dëkk bi. Ana nan la ñuy waajalee li nga xamante ne nii mooy màggalu Touba? Parce que murid bi amul lu dul màggal, événement yu mag yi su ñëwee, parce que sëñ bi ba Sëriñ Touba moo waxoon ne sant leen ma sama bis bi, te ki ci def ñaqam ak ki ko ci deful doonu benn. Ñu gis ne jamono bi li nga xamante ne ni mooy tëli yi ñuy yokk, ndax dina fi egg wala du fi egg, loolu lañ bëggoon a xam, Mame Cheikh.
Ndax dina fi eggam du fi egg? Man de li ma gis a démb, li ko daggee Mbàkke jëm Touba ba jumaa ja dina àgg. Yi ci des na gisuma man nag sa côté boobu rek laa yem quoi. Jàpp naa tamit état di ko yaakaar naa si Sëriñ Muxtaar moo koy defar pour man. Loolu daal laa jàpp naa daal dina fi am.
Mame Cheikh, dégg nañ bu baax li nga wax. Lan nga ñu mën a wax ci programme mu màggal bi nga xamante ni jamono bi képp kuy murid rek yaa ngi waajal li nga xamante ni mooy màggal Touba? Lan nga ñu mën a wax ci bis boobu nga xam ne ñu ngi ko dëgmal, Mame Cheikh?
Non, li ma laaj dégguma ko de.
Waaw Mame Cheikh, dama laa laaj ne la ñi ngi waajal li nga xamante ne ni mooy màggalu Touba, te buñ nee màggalu Touba murid yëpp dañuy daal di yëngu. Lan nga ñu mën a wax ci wàccaayu bis bi nga xamante ni di 18 safar, ñu dëgmal ko ci bis boobu noonu? Parce que buñ ko waxee rek, buñ ko jublee, murid yëpp seen xol day am lu muy yëg ndax jëmm ju baax jooju.
Ah, màggal Cheikh Ahmadou Bamba kay ko kay yaakaar naa ne kay amul kenn koo xam ne nii di nga ko dégg ak koo mën a doon ca doo teew. Boo ko mënee kay pour mën na ngaa war a teew parce que sëñ moo ko liggéey. Xam nga ñu ñëw tamit ñun tamit di ko àggale rek. Am de waaw, màggal Tuuba de moom wax Yàlla moom ñëpp a koy teew. Incha allah yàlla na ñëpp agsi avant tout ñu bëggee ko màggal ko muy neex. Ñun moom ñu ngi koy waaj, ñun waa Touba ñu ngi koy waaj. Waaw, loolu de laa ci mën a wax. Nag sama mën ta wax de soxna si wax man dama ko mënul.
Jërëjëf Mame Cheikh. Kon mbokk yeeg xarit yi nga xamante ni ñooy teewlu Baol Média, ñi am mbégteeg bànneex lool defal leen yi nga xamante ni yu ni mel. Mame Cheikh, ñi ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Kàddu yi rafet na te am na solo. Ñi am mbégteeg bànneex lool ci dalal bi nga xamante ni fekk nañ la ko fii ngay dooree waar nga dalal ñu. Mame Cheikh, cant ak ngërëm ñel na la. Ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala rek liggéey bi yàlla na ci suñu borom teg loxo. Jërëjëf Mame Cheikh.
Jërëjëf waay. Yow sama photo yooyu sama.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni ñooy teewlu fi nga xamante ni mooy Baol Média. Tey nag ñu ñëwoon fii ci marché bu mbokk yeeg xarit yi. Tey jii wàccoon naa sur le terrain, man Eva, seen xarit, seen lépp. Ma ñëwoon doon leen defal ay reportage sur le terrain yoo xam ne dafa am solo. Kon gars yi, comme ni ma koy defee comme d'habitude rek, man la seen xarit Eva, ñëw fii ci marché bu Mbacké na defoon fi rek ay quelques reportages rek, am ñoo xamante ni damaa ñëwoon interroger leen lan la ñu xam ci li nga xam ne moom la ñuy waajal mu di màggal Touba. Damay am toujours rek mbégte ak bànneex su ma ñëwee seet si ñi nga xamante ni ñooy samay askan, ñu doon waxtaan ci li nga xam ne mooy tëli bi nga xam ne ñu ngi koy yokk, ndax dina fi egg wala du fi egg. Ah, ñii ne dina fi egg, ñii ne du fi egg. Ana lu mu ci manti doon, ñi nga xamante ni ñoom laa dalaloon noonu lañ ko gisee, ndaxte jox kenn ku ne moom ak na ngay gisee. Kon man la woon Eva, ñëwoon fii ci marché bu Mbacké, wàcc sur le terrain, doon leen defal ay reportage yu am solo. Maa ngi nuyu ki nga xam ne moom laa àndal muy sama caméraman soxna Anta Mbacké. Damay am mbégte lool ak bànneex saa yu ma àndee ak yow. Di nuyu équipe bu Baol Média gi yëpp, kaw ba ci suuf, bàyyiwuma kenn, sama waa famille. Maa ngi leen di sant ñoom ñëpp. Ñi nga xam ne tamit aussi ñoo jàppoon ci liggéey bi ba mu yemb ba ñëpp mën cee jot, suma patron mu jóg caat, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ak sama technicien yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi, ku ci mel ne Mor, ku ci mel ne macha allah kii nu mu tuddati, technicien yi nga xam ne rek macha allah ñëpp, Ibrahima Khalil, xel day fatu daan daju suuf, fàttewuma kenn macha allah. Man la Eva, ma àndoon ak yéen, kon dama leen di jox beneen yoon ci yeneen numéro. Naa leen bye bye ba ci yeneen numéro incha allah.